Waaw, xar bi nga xam ne moom lañ baax mat arfaan mooy xar boo xam ne mën na juróom, am na 6 weer wala mu am at. Xar bi nag buñ koy jënd na nekk xar boo xam ne béjjën bi du damm di nàcc, genn gi du damm di gàtt, xar mi du laago, xar bi bët bi du yàqu, xar boo xam ne it dafay suur du làpp ba mu jeex. Loolu daal lañ gën a taamu ci xar. Waaw, bu fekkee amuloo xar boobu nag nga wut xar bu jigéen, bu sa doolee matu loolu nga doog am ut bëy. Bëy it nag li ñu ci bëgg mooy boo xam ne am na at ba dugg ci atam ñaareel bi. Loolu
Daral bi, ku ne daral nag wax arfaan, ku ne arfaan am na ay critères yoo xamante ni moom la xar di mel pour ñu mën koo arfaane. Imaam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, xar am na ay sarta yoo xam ne moo ciy tegu pour mu mën tabaski. Soox benn bët bi sax bu demee ba yàqu baaxatul, xar moo mënul tabaski. Su fekkee dafay soox ba mënul ànd ak xar yi, mënul tabaski. Su feebaree mënul tabaski. Su fekkee dafa làpp ba amatul gerees ci yax yi, mënul tabaski. Am na yeneen sart yu bari, waaye lii mooy ñeenti sart yu njëkk yi nga xam ne daal borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne xar mu ko am mënul tabaski. Te kii xam koo xam ne da ngay def sunna, te sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko waral mooy suñu maam Ibrahima moom la Yàlla digaloon mu rey doomam, Yàlla remplacé ko am xar. Moo tax ba léegi mu nekk sunna ci xeet wi ñii ko def. Kon nag ku jël sa alal pour ko def ngir Yàlla, na nga ko tànn, tànn bi baax nga jël ko, ndax suñu borom dafa waxoon ne lan yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Mu ne Yàlla du am yàpp yi soxlawu ko, soxlawul deret ji, waaye daal seen ragal Yàlla gi ngeen ragal Yàlla bay ko jënd di ko rey ngir Yàlla moo tax. Kon nag bala nga koy rey, bala nga koy jënd, na nga ko tànn bi ci gën. Xar nag mu góor moo ci gën. Soo ko amul nga jël muñ tàpp, soo ko amul nga jël xar mu jigéen, soo ko amul béy wu góor, soo ko amul béy wuñ tàpp, soo ko amul béy wu jigéen, soo ko amul nag wu góor, soo ko amul nag wuñ tàpp, soo ko amul nag wu jigéen. Ba ci noonu gëléem daal moo ci gën a yées te moo gën a bëri yàpp. Su fekkee ne yàpp wu bëri rek la, kon gëléem moo ci gën, waaye xar moo ci gën ndax moom lañ remplacé woon, mooy cosaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.